نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Coow li.
Waaw.
Tàmbali gi dina am coow. Jeexantal bi day am coow. Jeexantal bi nag mën nañu ba arbitre bi ne prip, surprise bu rëy am.
Ci coow.
Benn mbër bi, li ko tàmbalee ci digg ginnaawam gi ba jàkk fàmbam gii jàpp ay rein, moom yëg na ci tawat goo xam ne munu ko présenté, te bu ko présenté woon ñu ne ko da ngaa bëgg a yàq làmb ci.
Mbokk internet Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors dellusiwaat nañ ci ku ñu miin, waaye dellusiwaat nañ nag ci kër ku ñu miin, di soxna Aïda Saliou mu Serigne Saliou. Ñëpp xam ko digganteem ak Serigne Saliou, di jàmbaari Serigne Saliou, wala sax di soxna yi Serigne ñi nga xamante ni ñoom ñooy góorgóorlu di liggéey li nga xamante ni loolu la fi mag yi bàyyi woon. Tey ñu seet ko këram. Balaa loot nag dama koy nuyu, baa ko mu nuyu ak mbokk internet Sans Limites. Yaay booy, ñu ngi leen nuyu la ziar.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alaatu wassalaam, ñi ngi ñaanal kilifa diine, kilifa aada, waaye di ñaanal Sëriñ Mountakha Bassir, Yàlla na fi yàgg lool te wér, Mbàkke Bàlla. Noonu laa koy ñaanalee Tidiane, Xaadir, Laayeen, Yàlla na fi Yàlla bàyyi sunu kilifa yi ak sunu mag ñu baax ñi. Waaye di ñaanal sama sang ba Sëriñ Saliou, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di ko ñaanal sunu sang ba Cheikh Béthio, moom it Yàlla na ko Yàlla xare àjjanay firdaw ci kanamu sangam bu tedd ba. Ñaanal ko samay waajur, ñaanal ko àdduna kulukum, bàyyiwuma kenn. Nuyu xale bi am un an ba xale bi am 6 mois ba xale bi am une journée, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal ñëpp ci barke yonent bi alaatu wassalaam. Di nuyu sama doom Wally Ballago Seck.
Macha Allah, dinañ si ñëw bàgg ndax gis nañ ne
Ak opposition ak état, maa ngi nuyu ñëpp.
Ah, ñoom ñëpp ñëpp. Ah d'accord, léegi dinañ balaa dinañ ñëw ci Wally Ballago Seck, ndax gis nañ nga takk jaara bu yànji, macha Allah.
Mais dama koy nuyu avant ñuy ñëw ci moom, ki la wan yonent bi.
Waaw.
Boo nuyoo yonent bi, nuyu kilifa mag ñu baax ñi, da ngay nuyu ki la yónni ci yonent bi, ki la yóbbu woon. Daf maa yóbbu nag.
Dalaa yóbbu kay, yow la yóbbu, yóbbul ñeneen ñi. Oui ma yaa boy, dañ la gis nga gëj ci wàllu internet beeg yooyu, dañ la gis nga gëj ci, lu ko waral silence bi?
Waa, xam nga dama jaboot. Dama jabootee àdduna, jabootee Sénégal, jabootee diaspora, jabootee international. Te li ñuy wax nag, loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Xam nga ne nit da ngay raar ci lenn, nga ne kii mbaadu dafa xeewi, nga xool ñëw fekk ay fauteuil yam furi, mbaa nga ñëw fekk ko mu tuuti xiiboon. Mais man je suis travaillé à beaucoup, ah. Sénégalais yi dañ ma jox bopp, diaspora jox ma bopp, nit ñi bëgg ma. Lépp nag cofeel moo ko waral ak bëgg. Boo ma xoolee nii ma toogee, xam dama satiré woon. Waaw, fi ne nag wax dëgg Yàlla nag, réew mi buñ ko dee wàññi dañ may jox sama wàll, te buñ ko séddalee ci daggal ma. Looloo waral e génn bi du woon géej a génn bi du dara, jàppoon rek, nekkoon ci ay yitte. Mais yéen du ma dem di leen bàyyi, maa ngi yéen a far.
Macha Allah, macha Allah, li mu wax dëgg la nag quand même. Bi fi ñëwee gis nañ changement bu bëree bëri si kër gi ak décor bi yëpp. Ñaan Yàlla également mu yokk, ndax même bul dara bëgg bi nga bëgg Serigne Saliou rek.
Amiin waay.
Lu nekk, macha Allah. Alors yaay booy, seddaay bi ñi ngi yoot jëm ci seddaay bi, te seddaay bi ko wax wax si wàllu diw yi, wàllu yenn produits yeeg yooyu, ñi koy jaay nag bëri nañ, waaye yu baax yi bëriwul. Lan nga ci baax jaamu Yàlla?
Non, ñi koy jaay bëri nañ, parce que ki nga xam ne mooy acteur bi, Messi des pommades, les yokkaleurs du Sénégal et diaspora.
Nga ni?
Moo toog société boo dem am na marque bi ki ko moom. Marque pommade buñ ko dee wax Sénégal man la. Boo dee xool tey bi may génn ci pommade, kenn génnul ci pommade. Mais tey pommade bari na. Parce que tey ku am mantelaton sax loqati ko am foo ko def. Moo tax infection des pantalons tamit aussi bari na trop.
Nga ni?
Infection des pantalons bari na.
Pantalon bas large ou bien?
Ah, pantalon ak pantalon short. Dégâts des pantalons dafa bari. Parce que fi ne ndoxum siti mi ñu ngi koy fajee nu ne. Moo tax nag ma génn saako yi, bàyyee gone yi nga xam ne ñoo infecté tuba yi, ñu régler situation bi ñoom ak borom pantalon yi.
Ah, mënuñu koo régler nag, bu ñu infecté duñ ko
Non non, ku infecté nit, bu réglé waat fi mu ne wàññeeku na, dal na par rapport ak mois yi ñu passé. Mois yi ñu passé dañ ko laloon ci marché bi. Karité ji jalaa ñoo ku ne naan maa ko mën, maa ko mën. Di ko waxee nu ne nag da ngay gis kuy xuloo génn étrangers bu garaaw génn fenn yaakaar ne dina jaay, Mais boo jaayee semaine, gars yi xam nañ bu baax bi. Man maa ngi doon jaay parce que léegi amatul publicité sax, dootuma ko publicité. Parce que ajaratu laa ñi ngi koy jënd si ci kër gi. Ñi ko xam, ñi ko ñam, benn bi ko ñam moo ko wax fukk, fukk yi ko ñam wax ko 20, 20 yi wax ko 40, ba mu wër daj dépp dëkk bi. Te dafa def effet nag, man sama bos dafa def effet parce que sama bos bi mu ñëwee ci réew mi, dafa am ku taxaw ne je suis là, maa ngi nii présenté wu. Ndax kuy sant da ngay mel ni kuy tiitaru. Kooku tiitaru. Bi mu tiitaroo, tiitaru bi jàll. Macha Allah. Non, man xam nga tey réew mi nekkatul lu may wane li may jaay. Vraiment mook seet bi ñoo yam. Samay petaaw sax bëggatuma mu génn écran parce que maa ngi seetee ay petaawu à nord, petaawu xaalis, affaire yooyu laay seetee. Léegi lu ne am na ci, ah macha Allah nag, sant Yàlla bu wér a wér a wér, julli ci yonent bi te xam ne liggéey da lay màggal mbaa mu yóbbu la mbaa mu àjj la. Man nag li may liggéey daf maa yóbbu, macha Allah. Xam nga luy naaw a neex a sànni.
Waaw, boo ko sànniwul mu naaw.
Naaw na moom.
Daa wàcc pour naaw.
Sant nañ sëñ Saliou bu baax. Man sëñ Saliou laa àndal, borom jàppandal ak njuru nag daaray ndokkaan ak borom njawaan gi ci roonu xay gi.
Macha Allah, macha Allah. Dañ la bi ñuy ñëw nag, dañu ñëw fekk nga am foo jige woon doon def liggéey bu am solo fële ci almeeri Yoff. Ngay egsi fraîchement, daanaka dañu da nga dallu rek tuuti rek ñu daal di ñëw. Lan ngay wax ci lu am solo loolu ngeen nekkoon di def?
Mais ñun loolu lañ dese ci àdduna. Àdduna léegi na nga xam ne ñun ñi doon dëkk ak sunuy yaay, dëkk ak sunuy baay, dëkk ak sunuy sëriñ, dëkk ak sunuy dëkkandoo, dëkk ak sunuy xarit, ñi Yàlla soxla ci boppam, soxla leen ay mission ci liggéeyukaay bu mag ba, ci kër gu mag ga, moom da leen a jël yóbbu leen ci yenn entreprise, ñun mu bàyyi ñu ci entreprise yi. Parce que tey bu ñu Yàlla soxla woon tey, ñi jiitu ji jiitu ji nañ, mais xamaguñu kan moo ciy topp. Kon saa yu nu xëyee nag, bu nu programmé àdduna, war nañ ci boole programme yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam nag mooy këru dëgg gi. Lay xew nag ca barab ba, sunu boroom a ko xam, may ñi ngi ñaan mu jéggal ñëpp ci yërmandeem. Mais aussi soxna Aïda Saliou moom, boo bëggee dëgg-dëgg, mi ngi ci lépp loo xam ne sunu boroom namm na ko ci jaam, di ko bëgg ci jaamam. Soxna Aïda boo ko fa xoolee rek, bu yeboo nga xam di nga ko fa fekk. Waaw, moom daal lu mu bëggul moom, xëy na mënuñu dajal lépp, mais maa ngi góorgóorlu di ñaan tamit ñu ñaanal ma Sénégalais yi, parce que loolu rek laa desee ak ñoom, pour ñu ñaanal ma ba ma fexe lépp loo xam ne suñu borom namm ko ci jaamam. Maa ngi ñaan ñu ñaanal ma ko fii ci bi may dund ci àdduna, Yàlla bu ma ci kenn fekk. Mais lépp loo xam ne bu jaam Yàlla namm na la ci bëgg a fekk, Yàlla na ma ci Yàlla boole. Moo tax nag bu wootee, bu almeli wootee, soxna Aïda day takk jóg. Bu kër diine yi wootee, damay takk jóg. Man soxna Aïda moom damaa disponible pour ñi nga xam ne tey ñoom la ñu fi Yàlla tegal. Man xale bu ndaw bi sax man tax naa koo jóg. Man xeebu ma benn yitte, yitte ndonga daaraak yitte lu yitte ju am ci réew mi rek bëgg naa cee nekk man.
Macha Allah, macha Allah. Al ñu fàttali ne almeeri ca Yoff nag moom dafa demoon ànd ak ay xaleem, ay xaritam, ay naataangoom ñu bëree bëri, ñu dem bay fa li nga surtout ndax almeeri Yoff nag dafa commencé di xat tuuti, di commencé di fees tuuti.
Mais ñi ngi ubbi, ñi ngi bayaat yeneen parti yi.
Di bayaat garab yu mag yi nga xamante ñoom ñoo fa nekkoon, ñu daal di koy daaneel pour créer beneen espace. Ndax ñu fàttali ne yàggul dara ki nga xamante ni moom mooy soxna moomi, moom fekk ji baayam. Ba nga fa duggaatee, lan nga yëg?
Waaw, parce que tase naa fa sax ay mbokkam, mais bugguma sax ñu dajee gisante. Dama xaw a làqatu noonu rek ba ñu jàll, man tam ma dugg. Ndax moom wax dëgg Yàlla, waa kër Papa Thione, ñoom dafa am benn yar bu nekk ci ñoom, mooy duñu fàtte kuy dund waaye duñu fàtte kuy dee. Ñoom yar boobu mi ngi ci ñoom. Mais sénégalais yi bari na ñoo xam ne tey këru dëgg yi nañu fay dem di nemmeeku ñañu fa dëkkaloon te nekkatuñu fa. Waaw, boo dëkkee ni sax sa dëkkandoo, seen kóllëre mën nga ko topp, même bu fi nekkatulee mën nga topp sa digganteeg moom. Parce que kaamil bokk na ci liy topp diggante nit ku làqu ak nit ku fi des. Mais dem di bay almeel yi tamit bokk na ci loolu. Parce que li fa am ay mbokk yëpp, buñ taxawee ci almeel yi di ko bay, warta mat seconde almeel yi set. Te ñoom boo demee ci seen barab mbokk yee, yal na leen Yàlla lafal cat te bàyyi leen fi ñu yàgg leen di leen ñaanal ak ñu mel ni ñoom, wax dëgg Yàlla. Waaye nag na ko nit ñi di farlu tamit bu baax a baax.
Macha Allah, jaaro bi nga takk dafa rafet sa ndeyjoor. Jaaro bi lii jamaa la wala lan la nii?
Waa, jamaa en or la bii sama doom, même bu doon përëm day rafet. Parce que ki ma ko takkal, lu mu ma jox rek rafet na. Ndax musuma jox lu ñaaw. Ku la wan Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, deseelatu la dara. Sekk maa Yaasin, man maa ko deseel. Di ko ñaanal yaayam, di ko ñaanal ay mbokkam, di ko ñaanal kuy soppeem, estafam. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaye moom moo ma takkal bàgg bi. Wally Ballago Seck moo ma takkal jaaro bi. Moo tax mu rafet nii mu rafetee.
Macha Allah, Yàlla na.
Waxal macha Allah.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Aïda kii Penda, waxal macha Allah. Babacar Basir, wax leen macha Allah. Alors keppaaru Serigne, keppaaru Soxna Aïda mooy mouvement bi nga xamante ni moom nga lancé le 11 mars bi passé. Naam, sénégalais yi nag gisaguñu la lañ fa dajale woon ci mbooloo ak lépp.
Te dinañ koy gis très bientôt. Lu waral loolu, mouvement bi?
Waaw, xam nga tey nit njariñ nit kenn du ko macaroni, kenn du ko sos, kenn du ko tufe. Man la maay diw fëgg dënn, yuuxu, tëb, yëkkati ay siège, daj ay amoil, mais jaru ko. Yaa may dégg?
Maa lay dégg.
Werente séntu weer, séntu weer jortu buuxante. Ku mën boo wanee ñu xam li nga mën, ku mën na nga def. Man fe maa ngi naan, maa ngi ñaan képp kuy sénégalais, yaa xam yow mi ma bëgg la, yaa xam yow mi nga xam ne xëy na da nga jalousie, parce que man ñëpp ma bëgg, jalousie rek mooy am. Mais bu dee da nga jalousie, da ngay jéem a bañ a xeeb. Man bi may njëkk social, sama njëlu kër li may togg di ko jox sama bopp ak sama njaboot, sombi ba bañu ma ko ci woon a social, parce que su ma mësaan toggul genn waa liibar sombi, xam naa sombi, xam naa mu xam sa daj naa lépp lu mburu di daj ci taal. Man soxna Aïda Saliou mii nga fekk ci fauteuil bi tey, daj naa ko, toog naa ci banc, lal naa sama sër sax toog ci. Ndax bi may doon gone ba ni ma màggee, sëy bi ma dugg ba léegi ñi fa laa nekk.
Macha Allah.
Te maa ngi ñaan Yàlla na ma sama borom kër denc.
Amiin, amiin.
Te bu ma dencee, Yàlla bu mu jëlaat keneen.
Nga ne?
Ah waaw, bëggeel laa wax rek, li ma bëgg wala ñu bokk jour. Mais li ñu naan jeeg na caraxu te nga fas yéene booy wax, gone mën laa déglu, mag mën laa déglu. C'est très important, parce que société bii ñu nekk, munoo dajale 10 femmes ci wax wax ju dëgguwul. Munoo too leen dajale ci moment boo xam ne dëkk bi yàqu na, xale yi seeni xol jeex nañu. Boo fi mënee dajale 10 jigéen, jàmbaar nga. Man maa ngi ci 15 000 femmes.
Macha Allah.
15 000 femmes yoo xam ne nag international la. Foo dem am na pamelu soxna Aïda moom Serigne Saliou. Loolu man awma capacité bu mën a am loolu. Mais xëy na cofeel yi ak bëgg, ñii Sëñ Saliou la ñu bëgg, ñii sama teint bu noir bi la ñu bëgg, ñii sama salañ-salañ la ñu bëgg, ñii sama pataawaay bi la ñu bëgg, ñii social bi may def xeebuñu ko, bëgg nañ ko parce que gis nañ ko. Ay kilifa jox ma ci bopp, encadré ma, teg ma ci yoon, jox ma seeni ndaw ak seeni njaboot, quartier bu ñu dëkk ñu wane ma fa ba ma jar fa, ñu jaay ma ba ma jar. Loolu du man, Serigne Saliou moo ma jaay.
Macha Allah. Te ku mu jaay.
Nogay mu Sëñ Saliou dina am, Sofia mu Sëñ Saliou dina am, Maria mu Sëñ Saliou dina am, Penda mu Sëñ Saliou dina am, waaye soxna Aïda mum Serigne Saliou menn mii la nga xam ne Yàlla moo ko programmeel boppam dal ci man, ma tudd soxna Aïda mum Serigne Saliou. Bi ma koy tudd kenn tudd ko, bi ma koy am kenn amu ko. Réew mi boo tàppee ñaaree génn, soxna Aïda Saliou mum Cheikh Béthio ak soxna Aïda mu Sëñ Saliou en direct.
Macha Allah.
Occupation bi nii la ko Yàlla dogalee.
Google la boo Google boo tapee loolu ngay am.
Ku mu neex ak ku mu naqari. Google boo tàppee moom ngay gis. Facebook li nga xam ne mooy connecté wu àdduna bi di ko seetaan, ñaari bët di ko seetaan, làmmiñ buy lekk suukar ak xorom di ko tàppe. Lii la Yàlla dogal ci man muy soxna Aïda moom Serigne Saliou. Bu ma doon jaaykatu ton, maay neex ton. Bu doon maay jaaykatu fonde, maay neex fonde. Waaye ndokk ba ma nekkee vaillante du peuple.
Ñëw.
Yaayi bàllaago may sa biige, may sa biige maar. Lii la Yàlla dogal.
Yaayu
Palmarès bu rafet bi nga xam ne boo ko tàppee mu jox la leneen. Tilim tilim, takk takk, peinture li ma def ci réew mi ci lu baax, bu ko waaye doon peinture, sa peinture ay jeex rek waaye doo dajal.
Da ngay fanaane peinture.
Parce que il faut que ñu waxante loolu.
Ah, dëgg la.
Te maa fi gën a ñuul ñuulaay bu rafet.
Nga ne?
Je suis là.
Eh.
May vaillante bi nga xamante ne bi Sénégal di door ba Sénégal pare tey, ma tëll génn, keneen génnul, man la Yàlla wane. Bi nga xamee ne sénégalais yi ñi ngi bëgg nag, dañ lay indil vaar, loqatil la vaar. Président Macky maa ko bëggoon ci sama xol bu rafet, ma yéene ko troisième mandat, insisté ci te jógagu fi na xamaguñu kuy gagné.
Waaw.
Te nanu egg ba 2024.
Yaay booy ba du mouvement.
Bu 2024 réew mi yëngu, ñu xam réew mi lan la. Première ku fi mënti toogaat ak ku fi mënti def la nga xam ne moom laa leen waxoon, bu nu ko niitee gis ko. Xam nga Sénégal yi nag kenn du ko porté ne ko lii ma la wax da nga koy gëm force, parce que ñun fan la ñu am, fan ak bëgg ak cofeel. Bu ñu amee vision boobu, boo waxeewul foofu duñ la mën a dégg, parce que ñun suñuy ndaw ci loolu lañ leen adopté, parce que carotte yi la ak ñambi yi ak jaxuto yi ak kew gi nit ñi di ëmb di ko lekk. Doom yi léegi seen nopp yi dañoo kaskewu, seen bët yi muuru ak meew yu bari yii ñuy naan. Moo tax lu ñu bëgg a xam loolu la ñuy xam, lu ñu bëgg loolu la ñuy bëgg. Seen yaram gaaw naa tàng bu nu waxee léegi saaga ndey. Xoolal ni mel ci réew mi, ñoxor njaay mën lay sëlay ndagga nanu mbaanu siso ko, mbaanu kub ko, mbaanu ron ko. Sant Yàlla rek.
Mi ngi noonu, xam naa du ñàkk.
Mouvement bi moom mi ngi noonu rek di dem, dina génn léegi nag. Parce que fii ak ay 2 semaine, 3 semaine, soxna daa ngi war a def conférence de presse bu mag, wax kan la war a àndal ak ki nga xam ne moom lay gunge. Te ki muy gunge, incha Allahu rabbi, Bu neexee Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Saliou, ki ma faral mooy gagné 2024.
Yaay boy, nga ne?
Ma ne maa ngi koy wax sénégalais yi. Incha Allahu rabbi. Sama mouvement Keppaaru Soxna Aïda Saliou dina def conférence de presse balaa yàgg dara. Def sama lancement bi, wax leen ni leen def naa lancement mouvement de le 11 mars. Soxna Aïda dina leen dugalal ci réseaux sociaux yi li nga xam ne moom la teg le 11 mars. Su ma paree ci 11 mars boobu ma leen di teg, wan leen li ma def. Su ma paree nag dinaa leen wax kan lay àndal ci conférence de presse bu mag boo xam ne xajul fii, maa ngi koy defee terrain akapes. Woo sama mouvement ñu génn, ma wax leen kan laa àndal, jàpp loxoom yëkkati ko mu jëm kaw, te koo koy falu 2024, te xol yëpp dinañ sedd.
Macha Allah.
Coowal gaal moom. Ak yéeg ci gaal. Ak dem. Ak dem nakoro koro yaa. Nakoro nakoro koro yaa, waaw. Loolu yëpp day jeex. Doo leen dem États-Unis di tëdd ci ay mbedd. Doo leen borosoo ci mbedd. Yooyu duñ leen matt, kenn du leen jox pain bu wow. Dugg vol, wàcc ndànk, liggéey, job, ñëwaat, wala ngeen am Sénégal loo leen occupé. Na seen xol sedd yéen jeunes yi.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Xam nga nag, maanaam daanaka suba la Sénégal yëpp nag seen bët yi, seen gët yi di viré wu ci benn mbir, muy làmb Modou Lo Ama Baldé. Coow li bari ba léegi dégguñu ne nag daanaka nga wax si. Ñu nekk ku nekk nag di ñu woowee fu ne naan lu tax demoo leen jëli Soxna Aïda Saliou. Bokk na si nag li ñu fi indi. Yaay booy, foofu noo ci?
Waa, xam nga man bi àdduna sosoo ba léegi ma nekk site internet, àdduna xam ma. Du ma yéene nit dee, du ma yéene nit prison. Su dee am nag dinaa njunju. Mais su ma njunjee ñu xam, parce que ni ma sénégalais yi def la. Soxna Aïda mooy Pikine, waaye Soxna Aïda mooy Parcelles, ndax madame Gassi laa juddoo. Ama Baldé sama dëkkandoo la, sama doom la. Te ci biir kër Ama Baldé, Ama Baldé sama mbokku taalibe la, Serigne Saliou la bëgg. Kon Ama Baldé mënu ma ko yéene lu dul jàmm. Modou Lo, Parcelles laay yeewoo. Su ma doxee dem kër Modou Lo, su ma waaxoo dugg kër Modou Lo, su ma tegee kalandoo dugg, su ma defee ñaari pas dem kër Modou Lo. Modou Lo di sama dëkkandoo, may roi des arènes bu jigéen, muy roi des arènes bu góor.
Waaw.
Kon roi des arènes yi fii lañ dëkk. Parce que vaillante, man maay roi des arènes.
Loolu Yàlla.
Maa fekk siège bi tege, ma déjjati ko, jël ko an bi teg ko sama bopp, te du ma ko joxewaat.
Daa mel ni sax siège royal nga toog, xam naa.
Non, man siège bi moom wax dëgg Yàlla ñaar la fi.
Waaw.
Modou Lo la ak Soxna Aïda Saliou.
Bi nga toog nii.
Waaw. Yàlla dogal nag Modou Lo di taalibe Serigne Babacar. Te man mi di wax ak yow nag, ma am doom tuddee ko Serigne Babacar.
Macha Allah.
Te muy roi des arènes. Te gën a jege gën a yey. Waaye du tax ma far de. Ndax waruma. Waaye li ma leen mën a wax mooy làmb ji du làmb ñaari mbëri, làmb supporter yi la.
Nga ni ci naka?
Làmb ji.
Waaw.
Modou Lo ak Ama Baldé duñu ko bëri. Supporter yi ñoo koy bëri.
Maanaam?
Parcelles ak Pikine. Ak ku wàlliyaan ñëw bokk. Te dina am wàlliyaan yi. Coow li.
Waaw.
Tàmbali gi dina am coow. Jeexantal bi day am coow. Jeexantal bi nag mën nañu ba arbitre bi ne prip. Surprise bu rëy am.
Ci coow.
Ci lu ne. Même mën na am promoteur bi ko tëgg sax.
Waaw.
Ndax moom ba ñu attaqué lamb ji ak tey, moom promoteur bi. Moom lamb ji jeex jaral na ko lu ne, parce que nekkul ci jàmm, nekkul ci salaam.
Moom promoteur.
Moom promoteur bi. Du ci wér-gi-yaramam. Du ci am kopparam. Du ci ay jafe-jafe këyit digganteem ak yoon. Moom problème kese la. Moom nit ñaa ngi wax waxu làmb ji. Mais moom waxut waxu làmb ji moom.
Nan làmb ji jeex daal.
Moom làmb ji jeex ba mu nekkaat ci yeneen, moom làmb ji teggeeku ko, moom lu mu am loolu ko gënal.
Mais lu waral loolu? Làmb ji moo toll noonu wala ñaari mbëri seeni mystique?
Benn mbër bi, li ko tàmbalee ci digg ginnaawam gi ba jàkk fàmbam gii jàpp ay rein, moom yëg na ci tawat goo xam ne munu ko présenté, te bu ko présenté woon ñu ne ko da ngaa bëgg a yàq làmb ji.
Roi des arènes la wala?
Ku wéradi nag xam nga sa bopp.
Dëkkandoo bi la wala?
Ñaari mbër yi laa la wax. Am na ci mbër moo xam ne li ko tàmbalee ndiggam gi ba ci biir fiyam mi ngi ciy sentir loo xam ne goree ko jàpp ak am jom, waaye kon mu ne leen merci beaucoup, waaye waru ko ndax moom coow li coow li moom la.
Ah.
Te yuuxu dina jëpp fu ñu ko yaakaare wut woon. Yal na Yàlla def jàmm. Ngeen bëre ko non violence. Ku dëkk parti Ama Baldé, juróom-ñaari mbuusu ndox, juróom-ñaari mbuusu soow.
Ñaari parti buñ ko mënee nañ ko def kuy supporter. Waaye képp koo xam ne staff bi ci nga bokk, wutal juróom-ñaari guro yu weex, juróom-ñaari guro yu xonq, nga sangoo ko, yow miy dugg ci biir terrain bi, ba ci yow mbër mi, ba ci yow mi nga xam ne promoteur nga, wala nga yor micro sax di reporter làmb ji. Te bu jeexee jeex na.
Est-ce que dina jeex?
Mais c'est grave ça. Làmb la joo xam ne daal événement la. Coow lii ñuy dégg yëpp yëpp du coow li. Coow li buñ ne làmb ji acca leen. Balay xew xew. Baax na.
Yaay ba su ma la déggee ni ngay wax, man nag am naa tuuti dégg-dégg, mooy diggante bu arbitre di siffler, maanaam bu ñu demee seen gàllaaj, diggante boobu ñu nekk si géew bi, da nga njort ni diggante boobu lu ne mën na faa am.
Lii daal Ma ne li ma gis moom àdduna du yàgg ba ma ne diway daan wala diw nii lay daanoo wala maa ko gis kii yéeg ko.
loo gis?
Aïda Saliou ku koy xaar ci gémmiñam doo ko gis nag, fii la dëkk. Fii la dëkk, fee la dëkk.
Ndey ji seex nga sax.
Fii yëpp laa dëkk. Du ma ko wax.
Làmb ji est-ce que na egg?
Dama ne dama laa wax lu leer de. Dama la ni làmb ji 2019 lañ ko programmé ba 2023. Amoon na vidéo bu ma mësoon def ne làmb ji mu jeex Sénégal ñu quitté ko. Ñaari mbëri ku ne dem toog wutiwaat ñeneen ak ñeneen. Moo ma gënal sax làmb ji am. Mais fii lañ dëkk Sénégal neexut a waxee. Boo nee fii la ñu saaga la. Boo nee fee la ñu saaga la. Waaye ku ma saaga ak yow.
Nga ni?
Ma ne ku ma saaga ak yow. Tudduma kenn. Képp koo xam ne saaga nga ma nag ak yow. Boo ma saagaa yaay ak sa yaay, boo ma saagaa papa ak sa papa, soo ma saagaa nijaay ak sa nijaay, fayul naa ñëpp. Ku ma saagawul it yow merci, waaye ku ma saaga ak yow boole naa leen fayu bi.
Mais ñenn ñi dañuy tiit ni wàllu violence, surtout côté wàllu deret yooyu, ñaanoo ñu ko sax nag Yàlla, mais am na ñu si njort ni mën na cee am.
Am na ñoo xam ne kenn àndatu ceeg sa sago, yow mii dox di dem, demoo demoo demaloo sa bopp. Dafa am lu lay bëmax ngay dem, xamoo fan ngay jaar.
Ci ñaari camp yi.
Ñetti ñeenti ñi moo am ci làmb. Est-ce que dina am? Bu amee ba pare, est-ce que génn bi dina yomb? Bu amee luy xew? Ak kan mooy am naqar ak kan mooy am bànneex? Ñeent ñi moo am ci làmb. Te ñeent yooyu yëpp dañ ko sóor ci làmb ji.
Da nga bëgg stade bi daal miine, dañ ko miine xanaa?
Làmb ji amul loo xam ne mi nekkul ci biir làmb ji. Nit ñi dem ci làmb ji mooy supporters yi ñooy bëri.
Xaayaan ko dégg séeréer.
Arbitre mën na dem ba ni prip mu am. Arbitre mën na dem ba ni bay waaj a wax prip mu bañ am. Mën nañoo dem ba ni prip kii gañe na. Ñu war a génn duñu mën a génn. Yal na Yàlla def jàmm. Man li may wax ne kuy dem na nga def sarax. Te yal na Yàlla def jàmm. Ñiy bëre yal na nu mucc. Ñiy seetaan yal na ñu mucc. Ñi yor seeni kër toog ca ti dem ci yoon wi yal na nu mucc. Ñiy filmer ji yal na nu mucc. Ñiy reporter yal na ñu mucc. Waaye ku nekk na nga ñàkk sa bopp ci booy dem. Loo jege ba yaakaar ne yaa ëpp doole, mën ngaa jege ba am lu la naqari. Yal na Yàlla muccal ñëpp. Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñaari mbëri kenn ku ne Yàlla nga delluwaat ci sa waajur. Ñi doon ñëw di seetaan si ku ne Yàlla nga dellu ci sa waajur. Te xam naa ne sax bëre bi ak bu bëre bi jeexee après tuuti dinañ dégg loo xam ne xibaar lay doon ci sénégalais yi. Te amaana mën na bañ a neex sénégalais yi, waaye yal na Yàlla def jàmm. Dinañ annoncé loo xam ne Yàlla baax na.
Yaay ba mënuñoo daanal waxtaan bi nag te laal ñu si ndel yi. Ndel yi nag daa mel ne nag yaa ko fi waxoon, ah ndel yi say coowal ndel yi daal ci yow lañ ko xamee. Ñu jékki gis Ama Baldé.
Ndel yi coupe du monde lañ leen waxoon nañ wattu jël coupe bi.
Yëkkati
Coupe d'Afrique. Dama ni woon nañu génne soow. Bu ñu génnee soow génne jën yi. Sarax bi ma def ko man lu ma ci am ci lim jënd naa ko. Te Sénégal jot nañu coupe d'Afrique. Coupe du monde ñëw. Ma ne leen saraxu ndel la réew mi laaj. Na ñëpp ndelu. La ko tàmbalee ci président ba ci sa Aliou Cissé. Na ñëpp ndelu. Ndel bi saraxu ndel la. Ñu ne saraxu ndel amul. Tey saraxu ndel am na ci làmbu sport. Ah xanaa kon nañ wax ci ndeli.
Saa si ndelu Ama.
Mais ndeli moom il faut Ama fay droit d'auteur nag.
Ah lu tax?
Ah ndeli samay ndela di.
Ah nu mu nekk seen ndel?
Ndeli ndeli paas sala di. Ndeli paas sel la di.
Ah.
Ah ndeli moom ñoo moom ndel.
Mais ndel
Ndel bu doon son la maa moom sama son.
Waaw.
Sama ndel la, saraxu ndel musul am Sénégal. Mennum Soxna Aïda Saliou moom mu njëkk a génne saraxu ndel. Ñu ne ndel ndax nuñ koy saraxee. Mais nañu laaj saraxu ndel bi Ama woote lan mooy ndel.
En tout cas daal war nga ko yóbbu.
Mais sarax bu doy waar la.
Ndel.
Bu ñu ko sàggane nag, nanu ndelu nag.
Waa Pikine nañ ndelu.
Ah, la ma ca gisoon ci Coupe du monde. Ba waxoon ko Sénégalais ñu fowee ko. Toog nañ de. Te match bu fi mësaan am. Coupe d'Afrique. Mennum Soxna Aïda rek moo daan génn wax ay score. Teg bii. Sénégal nag xamuñu ku leen jariñ démb ak bërki démb. Ndax ñi xamul dañuy yàqal ñi xam. Soxna Aïda lu mu la wax du ko tandu. Nan demaat samay vidéo démb. Demaat vidéo tey. Indiwaat tey. Xam nga nit bala nga koy vaar wala nga koy wax dara, da ngay dem xool lam la waxoon démb ak lam la waxoon bërki démb ak lim la wax, ndax def nga ko wala defoo ko. Saraxu match ci équipe Coupe du monde du wax. Parce que la ma leen waxoon sarax, lu tax defuñu ko?
Defuñu ko ndel yi.
Waroon na noonu ndelu xool.
Ama
Bu nu ndelu woon dañ koy indi de. Mais ndelu wunu, Aliou Cissé ndelu wut.
Mais Ama
Amaa nag moom ndelu na te ma ngay wat ñu ndelu. Nit looy jiite da nga cay ne. Buñ la waxee dara, man sama kër ku fi nekkoon ndelu nga. Mais ñi waroon na ndelu, ndelu wunu. Góor ñëpp ndelu na, Ama moom ndeli baax na. Sarax bu baax la de, ndelu leen de. Loo leen mën a ndelu, ndelu leen ko.
Bopp yu ndaw yeeg bopp yu rëy.
Ki la wax sarax bi sarax bu baax la la wax, ay li ci ndel.
Ndel lu muy def?
Non, loolu moom saraxu jàmbur la, duma ci wax. Damay bañ waa Parcelles jël seen sarax yi. Non, loolu moom duma ci wax, duma tooñ.
Jërëjëf.
Mais yéen a ngi ci sarax bu baax.
Ndel.
Waaye droit d'auteur bi bu leen ko fàtte.
Sodav.
Sodav nag moom il faut ñu am ci wax, waaye damay bàyyi ba ngeen pare, incha Allah.
Foog nga
Incha Allahu rabbi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Man nag seen taalibe laa, seen xarit laa, seen mbokku taalibe laa. Ni ma mel yéen a ma ko def. Ci noo leen ko bëggee ak foo leen ko bëggee, sans limite nag, sama sans limite la. Taalibe Sëriñ Saliou bee ko moom, Soxna Aïda ko moom. Ngeen gëj maa gis du dara, man rek maa xatoon, waaye man sans limite yéen xam ngeen, man xam naa ki ko moom ak man ñoo bokk kenn ku nu yaakaar, muy borom njàppandal ak njuru nag daaray ndokkaan ak borom njawaan gi ci ronu xay gi. Na ma ko ubbee woon doon ci def ay vidéo, àdduna sépp xam ma. Tey jii na ngeen xam ne maak ñoom la, dara doxul sama diggante ñoom lu dul bëgg ak cofeel ak yëg. Barki Seexul Xaddim.
Macha Allah.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنة.